Kàddu yi fi jubal dañu gën a dolli. Waaw, te dañuy gën a xam waxal xamal tamit fàttali ñu li nga xam moo ñu fi indi. Te loolu lu am solo. Bul ko bàcc, bul ko xeeb. Wax ji ngay wax fii, wax ju am solo. Non, wax ju am solo. Waaw, ndaxte ñëpp ci jariñ. Ñi nga xam ni ñu ngi fi yéene bu rafet, dañ ciy gën a dolli. Ñi nga xam ni indi xamuñu woon leen fi, dañ ciy gën a xam ni ñu taxawee. Waaw, wax ji nga xam ne ñu war di wax di gën a wasaare. Te ni ñu koy defee di ñu jiite fii tamit, lu ñu rafetlu lu ñu rafetlu te di Yàlla yàggal taxawaay. Ñu koy fekk Yàlla gën a dëgëral am liggéey bi ngay liggéey ci yoonu sëriñ.
Loolu moo war a xam nga ay nit suñu àndee, bu ñu waxantewul dëgg, bu ñu waxantewul dëgg, fitna dong lay jur. Sëñ bi nit ak i noppam doy loola, wóolu la, nee na saa mbirum diine yaa ma ci doy, te diine ji ci la àdduna aju, ci la alaaxira aju. Nga toog defe ni lool privilège la, ndax nga sa bopp du déedéet, du noonu de. La war a am mooy dénkante dëgg, fàttalante dëgg, wane yoon wi suñ kem kattan, ne ca suñ kem kattan, ku jóg mën caaw. Am na ko doon waxal sànq, ma ne ko nit ñi weesu nañ ci dem leen maa ngi ñëw, da ngay jiitu lu topp sa gannaaw. Weesu nañ foofu de. Demal rek toog fi nga toog, demal maa ngi ñëw, romb nañ foofu. Te xeli neen ngeen nan sax laay wax, xeli neen la no yaa koy dégg. Kenn du fa mbaa dina jàpp la. Kenn ku ci nekk fii ne nu ma mel xam nga, lu may wax xam nga, lu may jëf xam nga, lu ma mel wax xam nga. Dangay ba ca biir. Bu dee lu rafet la, lu jàpp la, lu ne ci sa xol xam nga ko. Bu dee leneen it noonu nga ko xame. Sukk seen tànk yi, xel yi nee na fi nekk ci nun talib yëpp amee xel. Kilifa goo man di toogal, lu mu xaw a def xaw nga ko xam. Waaw, lu mu xaw a def laa la wax, néew ma lu mu def de, waaye lu mu xaw a def xaw nga ko xam. Loo def nag lu dul nag mu dëggu ci yow, wér ci yow, ndax fi ne kenn ku ma ci mën a jariñ lu toll ni deedee ci lu dul coobare suñu borom amul. Ku ma ci mën a jariñ ci lu toll ni deedee ci lu dul coobare suñu borom amul. Ku ma ci mën a lor lool amul. Barki démb dafa am, damay ñëw ci dëkk bi, dafa am fu ma doon seet, ma ànd ak chauffeur bi, ñuy wër di wër di wër di wër, mën noo fexe ba gis foofu. Yaa ngi dégg? Ma ne ko am na këru mbokk bu ma war a jaar fii. Ma am soxna sama woo di ko laaj, soxna si ñëw tegtal ma, ma yëkkati dara jox ko, ma ne ko gis nga suñu wër bu métti bii, wër sëggu soxna sii lañ yoroon. Mënuñu woon a dem fenn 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 te teguñu ko ci loxoom. Fii ne am na ci loolu, jurul sonn, jurul kërti kërti. Fitna ji nu dal nun ñëpp, defe nga ni sax kii su amee dara mbaa mu jekk ak jekkam ak amam dara mën na laa xañ bala mën na laa tee jekkat yi. Mukk. Ku ne mën naa jekk ci xéewali sunu borom yu ne gaññ te doo yàqal sa morom dara. Ku yor sa wërsëg it fu mu mën di nekk dana la fekk jox la ko. Te ki nga defee ni fii ne tey mën ngaa doxe nen lu tax mu jox la lu bukkut ak wër sa wërsëg, wallaahi du am. Munta ne. Te dana xamal boppam loo ko waxut. Bu yoree sa wërsëg bu la koy jox ba noppi dem naan ah man de sëñ bi li ma ko jox ëpp na, wala kii waruma ko woon a jox lii, jeex na, jàll na. Waaw, mooy tax nag fàttalante gi munta ñàkk, dénkante gi munta ñàkk. Dama daan wax ba may fii gën a doon tuur tànk, ku ne ci kaw yoon ñu war laa roy, boo mënatu a dox it bàyyil ñuy dox, bàyyil ñuy dem dox. Léegi nag nun ñu ci bari kat doxatuñ te nangootuñ nun ñu dox, te du noonu de. Ndax lii ñuy def fii, ku ci sa bët dal tamit dëgg ci yow, da nga xam ne lii mooy li ñuy bokk jariñ ñun ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, mooy ànd wéetal Yàlla, ànd jaamu Yàlla, ànd maandu, ànd jàpp sunu njàmbur ci lu suñu yoon nekkut, ànd wattandiku ak tooñ, ànd di jéggale ak tooñ suñ ko mënee, ànd it di fàttaliku ëllëg ak it tey di ko bàyyi xel. Loolu lu am solo la ci jullit, te loolu dong mooy doxin wi, mooy nekkee ni màggal. Tey ku fi dugg Tuubaa ba génn, sëñ bi war nga fee jële ndollin lu wér. Ndax fii ne léeg-léeg nga dégg ko naan màggal bi daa la, wala màggal lii, wala màggal laa, di wane yeneen image yoo xamante ni loolu jotewut ak dara la sëriñ bi bëgg, jotewut ak dara dundinu sëriñ bi, jotewut ak doon doxinu sëriñ bi. Ñooñu ñu nekk seen bopp képp lañ, du leneen.
Xàmmee ku nekk ci boppam nag ak ku ne ci sëriñ bi dafa mat a xam. Sëriñ moom lislaam kese la. Moo ne image yi ñu war a mën a génne ci dëkk bee ko bari te rafet, kenn xamul nu mu toll. Waaye gannaaw yow miy laaj da ngay dem fekk ku melu ni man nga di ko laaj. Fekk image boo xamante ñooñ ci seen bopp lañ nekk, nekkuñ ci sëriñ bi, nga ne leen ñi ci sëriñ bi lañ nekk. Déedéet, fii da nga fi jógee dem ba Màkka ak Madina gis ñuy def loo xamante ni du noona. Kuy dem ca barab yooyu yaa ngi gis loolu. Bis bu set nga gis ku ne ab jullit la génn di def lu dul noonu ak wax lu dul noonu. Waa ndax da ngay jël kooku àtte ko ci ñëpp? Déedéet. Waaye da ngay seet di jeex kana ca yoon wa. Bu boobaa da nga xam ne yoon wi fii lañ war a jaar. Ka ca nekkul ne ci bopp nag nga xam ne kii moom moo nekk ci bopp. Waaw, waaye màggal li fiy teew si ci mbooloo, li fiy ñëw ci aw nit, su fekkoon te ni li ñuy jéemantu fii, ndax du ma sellal, du ñu sellal suñu bopp. Déedéet, sañu nu ko. Waaye li ñuy jéemantu Yàllaa xam, Yàllaay nangu. Nun bëgg rek lan am ak jéem rek. Waaye li ñuy bëggee di jéem, bu ñëpp di jéemee noonu, di góorgóorloo noonu, koñ boo dem jàkkaa nga fa wala jumaa nga fa, foo dem kilifa yaa ngi baas, baas yaa nga fa, nit ñaa nga fay daje, wax nit ñi li leen fi indi ci wéetal Yàlla, ci jaamu ko, ak it nañ war a jëflanteeg suñu digg ak suñu borom, ak ni ñu war a jëflante ci suñu diggante buñ fi bokkee teew ak buñ génnee dellu. Ñu ne la foo demoon, nga ne damaa màggali woon. Waaye saa màggal gu ren de am na jikko boo xam ne sonaloon na ma lool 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 lool. Waaye tey dégg naa sama kilifa wax ma ci loo xamante ni jikko jooju fa suma ko yéene te amee. Man de ko daan wax lu du dëgg laa. Waaye màggal gi ni ma déggee sëriñ bi fàttali nuy dëggu, nib jullit wër ta wax lu du dëgg, jàpp naa ko de. Te dinaa fas yéene ku ma jëflantee li dëgg rek laay jëflanteeg yow, du ma la fen. Jàpp loolu. Mën ngaa jël nag ci tomb yi ci des yëpp, nga ne man de ku daan gis saa bopp laa, ku gaawoon a mer laa. Waaye tey de dégg naa sama kilifa soññee noo xam ne tomb bii danaa ci góorgóorlu, danaa ci bàyyi sama xel. Soo delloo ka doon wax màggal bi daala, ngeen séq mbir ci jëflante, mu gis ca dëggu gu wér kéng, xam ne fii nga ko jële, duutu ko waxati. Dana xam ne kon daje ba day am na njariñ, ndax daje boobu ñu naan bi daal bis bu set jullit ñaa ngi daje ci lu bokkut ak ni yonent bi daan dajee. Waaye lépp ci diine la bokk, ndax daje julli, daje sikr, daje jàng Alxuraan, daje julli ci yonent bi, daje fàttalante, daje berndee lante, kenn mënu koo génne ci diine. Boo ko ci génnee rek yow forme ya ngay def it booy boo nga génne ko ci diine ba mu set wecc. Loolu rek la, du leneen. Waaye nag lay tax léeg-léeg keneen di mën a am ci nun aw yoon, nun nooy ñag ba fañ waroon a taxaw ci ñag, ci jikko, ci wiital Yàlla, ci maandu, ci rafetal, yaa bàyyi ñag ba. Na nga ko bàyyee nag mooy taxaw ci wax loo wërta wax ak a def loo wërta def ba noppi di tuddoo sëriñ bi. Kooku foofu lay jaare dugg. Waaye boo ko ñagoon du fa mën a aw.
Mooy li nga wax sànq rek. Ci defar sa bopp ba nga xam.
Waaw.
Koo jaxasoo mu nga bàyyi ci yow njeexital ba nga xam. Nga xam ne yow taalibe
dëgg la, loolu mooy li war a am. Loolu mooy li war a am. Yàlla nu ci Yàlla dimbali. Yàlla mi Yàlla nu ci, ndax bakkan rek nu man wala moo nu sonal ak bànneex ak seytaane ak adduna jim nu wàcce. Waaye nag wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la mahal muhsinin. Kii jéem di jéem a not bakkanam, ak kii jéem di not bànneexam, ak kii jéem di të seytaane, ak kii jéem di të lim lay xiir lépp ci lu dul noona, Yàlla mën na laa jàppale, mën na laa dimbali, mën na laa gindi, teg la ca yoon wax, te Yàlla ko ànd ak way rafetal yi la ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ku ne am na loo tële, waaye am na loo tëlewut. Waaw, ci biir la nga tëlewut nag ci di ko def, ca la la Yàlla dimbalee ci la nga tële ba mu gën la ko yombalal. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali te jàppale. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Nga baal ma, may ñu tuuti rek. May ma tuuti rek. Ma gërëm góor mi nga xam ne, sëñ góor mi nga xam ne moo waral kóllëre gi. Te kóllëre nga téye ko fukki loxo ak juróom. Sëñ góor mi ñoo bokkoon di jàng Alxuraan. Ñoo bokk fi mu juddoo, fi mu màggandoo. Ni mu mel nii noonu la mos a mel.
Loolu de dëgg la.
Waaw, ni mel nii ci tey, ci jub, ci dal, noonu la mos a mel. Yaa ma ko gën a xam parce que yaa nekk ak moom. Man waaw, parce que ñun bi ñu nekk gone ñu doon ànd, waane Soppeekul parce que bi ñu gisee fii la ñu teg sa loxo teg wala ñu. Waaw, te loolu bis bu ñu bu fi dee tamit noonu lay def. Loolu ñu koy gërëm, di ko sant ci loolu. Di Yàlla di ñaan Yàlla seen diggante Yàlla gën ko dëgëral.
Amiin, amiin, amiin.
Liggéey bi muy liggéey, bu ñu lay liggéeyal, ngeen koy jox Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla gën a fulandi. Yàlla gën jàppale, Yàlla yokk seen wér. Loolu dama ko bëggoon wax sa kanam. Waaw.
Loolu nga wax rek lañ xam ci moom. 98 la ànd ak moom. Ba fii ñu toog di ko waxtaan. Waaye toogaayam bi mosut a sëpp. Amul ci boppam dara. Li ñuy wax murit. Moom noonu la. Xam nga jëwriñ doo mën di gis muy dox. Li ko war, lu ñuy def moo ca war a jiitu, moo ca war a man, moo ca war a taxaw ca kanam. Moom noonu lay doxee. Ndax jëwriñ, ni ma ko waxee léegi, ki yow mi kilifa diine sax dem leen maa ngi ñëw waru la. Jëwriñ moom toujours kaay leen maa ngi ci. Sab soññee moom jëf rek la.
Dañu war a roy li roy ci yow.
Jeex na. Moom nag loolu mooy aw doxinam léppam. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla na nu ci Yàlla di dimbali ñun taalibe bi yëpp ñuy doxee noonu, di waxee noonu, di dundee noonu. Jërëjëf.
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 Allahumma amiin. Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Yal nañ fi gën a dolli.
Kontaan bu baax.